Asalaamaaleykum mbokki Sunugal 24, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci njëriñu askan wi, xool ñi nga xam ne ay nitu Yàlla lañ, ay nit ñuy dimbali doomu aadama yi, dem toog waxtaan ak ñoom, dékk leen suñu micro ngir luy jëriñ askan wi. Tey ñu ñëw seet si ndaw loo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Mor Ba, ñu gën ko xam ci Serigne Mor Fawzeyni, ngir fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam bi ko Yàlla dénk ak naka la ci dimbalee doomu aadama yi. Waaye laata boobu dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo. Serigne Mor, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw kay soxna si, ñu ngi delloo fay, ñu ngi lay fayum nuyoo di wax auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barkeb Seexul Xadim, bismillah.
Serigne Mor, xam naa ne dañuy dem rek droit au but parce que nekkatoo koo xam ne yaa ngi soog a ñëw ci Sunugal 24, jaar nga fi jaarati fi. Amaana tey jii sa xarañte ak sa mën liggéey nga jot jëflante ak ay nit, loolu waral tey ñu bari doon la laajaat, ñu ñëwaat tey jii fas yéene waat si xaat ak yow waxtaan. Waaye dañu koy doore ci li nga xam ne moom moo di sangat yi ñu gis nga koy def. Sangat yooyu ñen ñoo ko yeyoo?
Waaw, bu dee wàllu sangat gi danga wax loo xam ne daanaka mën nañ ne lëmbe na réew mi, du suñuy wax nag, nit ñi ñoo ko wax. Ndax sangat gi moom dafa doon sangat boo xam ne daanaka bëri na problème yu am ci société bi yoo xam ne sangat gi réparé na ko. Bëri waa ne nit koo xamante ni dafa nekkoon ci jafe-jafe, amoon am-am ba xëy xëy maanaam lu mel ne ay ñuy yàq ko wala wërsëgam di ruus, muy dem di ñàkk wala yu demee noonu. Wàllum sangat gi moom mooy li nga xam ne moom képp koo xamante ni jëflante nañ ci ba defaral la ko, mooy li nga xam ne bépp jafe-jafe boo am wala gàllankoor ba nga découragé wu ci àdduna, buñ la ko joxee ba nga sangoo ko moom, bépp problème boo amoon dina ko régler. Te it maanaam dafa doon sangat boo xam ne képp koo xamante ni sangoo bu mbooleem àdduna bépp jugoon di la fexeel, seeni pexe yépp day nasax, te bala ngaa faatu sa maanaam li ngay mbébét say procès yépp incha allah di nga ko réussir.
Léegi ci kaw sangat boobu tey jii da ngay seetal nit ki ba xam lan la yeyoo ak seet bi ngay seet ci ban fànn nga koy defee, listixaar la wala seetu suuf la wala pettaaw la wala ndaka ngay seetee?
Waaw, bu dee seet bi ñuy seet, xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla ci wàllum nooraan yu la ñuy liggéey, mooy li nga xam ne mooy xam-xam bu weex di alquran, ndax moom mooy li nga xam ne mooy li wér. Daanaka ñun lépp lu ñuy def rek ci alxuraan ci lañ koy, ci lañ mooy suñ tàmbaliwaay, mooy suñ yamuwaay. Ndax nit ki bu fekkente ne dafa ñëw ak aaju bu mu mën di am, mu wax ñu ko, bu fekkente ne daa sàkku ci ñun ñu listixaaral ko, mënees na koo defal listixaar fanaanoo. Waaye bu dul boobu mënees na koo defal bi naan ramlu boobu, bu fekkente ne nit ki dafa ñëw ci daar daar boobu mënees na koo defal. Waaye bu mu ci man di doon ci ñaar yooyu, des na ko wax li nga xam ne tey moom lay dund, moo xam li mu weesu, moo xam fi mu toll, moo xam fi mu jëm. Waaye day doon wax ju wér joo xamante ni képp koo xam ne defal nan la ko wala ñu wax la ko nga sàgganee ko, mën nañ ko waat ci alxuraan teg ci suñ loxo ne bala ngaa faatu liñ la wax lépp diñ ci teg sa bët, te doon wax ju wér lay doon.
Macha allah, am na solo. Ndorteel waxtaan wi am na solo ba tax na képp koo xam ne bëgg ngaa jëflante ak Serigne Mor Ba, ñu gën ko xam Serigne Mor Fawzeyni, mën nga ko woo ci 77 977 44 70 wala 78 013 90 55. Ñu gis la Serigne Mor ngay liggéey ci li nga xam ne moo di wàllum ndombo, pour nga andil ñu ci ay leeral, ndombo yooyu pour góor la wala pour jigéen, ak ndombo yi ban njëriñ la am ci doomu aadama bi?
Waaw, bu dee ndomba gi soxna si, moom ndomba gi moo nekk nii. Daanaka ndomba gi moom doonut loo xamante ni lu ñuy laajtewaat la. Ndomba gi moom dafa doon ndomba boo xam ne kasaali ko comme leen wax rek, maanaam jëmmi bépp nit boo xamante ni nekk nga di liggéey, moo xam nga nekk di liggéey, moo xam ngay business wala ngay doon nis ab commerçant. Te xam nga jamono léegi dafa yàqu-yàqu goo xam ne daanaka nit koo gis muy dem rek yoonam leer, daanaka day bëri ay fakastal. Te fakastal yooyu nag dafa doon li nga xam ne ndax léegi daanaka suñ ndaw yi réew yi dañoo xaw a sàggan ci benn côté. Ñoom bëgg nañ siiw, bëgg nañ kaay leen gis ma te ñemewoon gàllaaj. Waaye ndomba gi dafa doon ndomba goo xam ne képp koo xamante ni mën nga koo takk, moo xam ngay commerce, moo xam ngay wut ay bagage di dem réew ak réew, di bëcc ay frontière, wala ngay liggéey ci bërëb boo xamante ni da nga fa am ay adversaire yoo xam ne dañ lay noonoo wala ñu lay xeex. Képp kum ci man di doon, boo takkee ndomba gi ci kàttanu Yàlla, waat nañ ko ci alxuraan ne bépp problème buñ la fa jéemal seen kaw lay delluwaat, te yow sa lépp maanaam dina jàppandi.
Ba tey ñu wax ci jaaro bi, bu ñu jógee ci ndomba gi, jaaro bi nga xam ne moom ngay liggéey, Di ko jox askan wi, ñan ñoo yeyoo jaaro bi ak jaaro bi lan lay def ci nit ki?
Waaw, bu dee jaaro bi soxna si, waaw, comme wax nga wax ju am solo nag. Bu dee jaaro bi dafa nekk ne comme daanaka sa bokki jigéen yi nga xam ne ñoom daanaka duñu sawar ci takk ay ndomba ak yu demee noonu, te bëgg nañ wàllu bayre ak kaaraange ak lu leen ubbi seen wàllu wërsëg, jaaro bi looloo ko tax a jóg. Jaaro bi wax nañ ne maanaam képp koo xamante ni takk nga ko, bu fekkonte ne da ngaa amoon ay nit ñoo xamante ni dañ la doon jox lekk gu bon, maanaam buñ ko doon def, bu fekkente ne takk nga jaaro bi, jaaro bi moom dina la ko signaler ba nga yëg ko. Moom boo jëmoon ci nit ñoo xamante ni sax dañ leen di tooñ wala nit ñoo xamante ni da nga faa ragal danger, boo takkee jaaro bi loolu lépp incha allahu moom daanaka dina la def ay démarches yoo xam ne di nga ko xam, ndax jaaro bi boobaa day tàngal sa loxo. Boobaa nga doog a xam ne nag fii nga jëm ni danger dafa am. Te jaaro bi day dox ci wàllu bayre, day dox ci wàllu wërsëg. Jaaro bi moom daanaka li ci ëpp sax mbokki soxna yi ñoo ci ëpp luñ koy liggéeylu, ndax daanaka xeeti ndomba ak yooyu dañ ko dun maa takk. Waaye nag am na si ñoo xam ne tamit dañ leen di liggéeyal comme ndomba gi ci wàllu ay kaaraange loolu, ndax kaaraange du doy.
Jërëjëf Serigne Mor, leeral yi am na solo. Ñu wax ci benn jafe-jafe boo xam ne tey jii tas na sëy yu bari, jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy te mënuñu am doom. Ci beneen fànn ba tey dañ koy boole rek tënk comme ci jigéen ñi lañuy wax, jigéen ñi nga xam ne toll nañ ci sëy tey jii te mënuñu am borom kër. Am na ci ban fànn nga leen di jàppale ak résultat bi naka lay demee?
Waaw, bu fekkente ne jigéen gi dafa toll ci war a sëy te sëyut, kooku ñaare nag li koy sabab lu bari ay àndandoo dina ko waral ci nit. Am na si ñoo xam ne daanaka àndandoo la ñuy yor mu yàgg ci ñoom ba mooy waral daanaka ku ñëw fëgg seen bunt rek ñu dàq la. Loolu nag bu fekkente ne lu mel noonu, buñ xoolee dinañ xam ban solution moo ci nekk. Bu fekkente ne rab da la koy defal, am na si ñoo xam ne tamit yàgg nañ ko wax, bari na ñoo xamante ni day nekk ci kër ñu liggéey leen dëj leen fa daanaka, ndax lépp buy problème wujjante amee ba léegi ci la problème yépp posé wu. Ndax boo xoolee daanaka nit ñi maanaam jëmmi da ngay nekkandoo ñaari wujj nekk ci kër, kenn ko si ne naan samay doom moom la mooy raw say doom. Bu fekkente ne léegi dañuy àgg ci di liggéeyante ci wàllu sëy, am na ñoo xam ne dañ leen di dëj, am na ñoo xam ne dañ leen di sax liggéey ñu dem ci bërëb duñ fa mën a am doom. Yooyu yëpp bu fekkente ne moom la, comme jigéen gi nga xam ne tamit dafa manqué wàllu am doom, kooku wax dëgg Yàlla nit ñi mat nañ ñu ci seede, daanaka liggéeyal nañ ci ay nit ñu fasantikoo ñoo xam ne dama ne garab gi nga xam ne dañ la koy defaral nga dem di sëy, bu fekkente ne liggéeyal nañ la ko, boo sàgganut, bu fekkente problème mu doom rek moo la tëwoon, boo sàgganut sax ay Seex mën nga wax cee am. Am na nag ñu ci liggéeyal ñoo xam ne tey buñ taxawoon fii mën nañ cee wax wax ju wér joo xam ne du sekk. Te tamit ñi seetaan dinañ xam ne wàllu am doom moom buñ ci waxee rek am na lu tax, maanaam am na ay secret yu wér yoo xamante ni mën nañ koo toxalee foo xam ne ñii seetaan dinañ xam bu baax a baax.
Macha Allah, ba tey ñu des ci mbiru jigéen ñi, mu di wàllum nopp. Nopp boobu tey jii bu fekkee yaa ngi koy liggéey, parce que gis nañ ci ay résultats yoo xam ne jot nga jëflante ak ñoom, kan ngay jox nopp bi ak nopp bi naka lay demee? Day jar muy dàbbaliwaat saa su nekk, wala nopp bi nga xam ne moom ngay def boo ko xasee def benn yoon du jarati jigéen bi wala ku góor ki nga xam ne moom moo yittewoo nopp boobu du ko jógaat pour defaat?
Waaw, nopp bi nag ñaare moom loolu takk nañ ci ay sëy fii ci Sénégal ñoo xam ne ba léegi ñu ngi seen buum di sëy. Waaye nag sëy léeg-léeg dina am ay problème yoo xam ne daanaka sax nit ñu bëggante dëgg-dëgg ñooy tax di ay xuloo xuloo yu ndaw ndaw yoo xam ne mënta ñàkk ci sëy. Ndax sëy tamit loolu noonu maanaam toujours nit ki bu fekkee day dëkkee ci bànneex dëgg-dëgg rek, boobaa nit loolu baaxut sax ci doomi aadama. Léeg-léeg dina am ay détails yu ndaw yu demee noonu, waaye loolu taxul mu doon yàq sëy. Waaye bu fekkee problème mu ki nga xam ne tey dafa waxtaan ak jigéen, jigéen bi moo xam da koo dépassé xaalis, moo xam mu nekk bitim réew wala mu nekk ci biir réew mi di liggéey, waxtaan ak jigéen ba mu d'accordal ko, mu nangul na ko, jox na ko kàddoom. Léegi nag ñu séq relation pour war a am nga xam ne dañuy su bu suñ borom dogalee mën nañoo teg seen projet mariage. Bu fekkente ne loolu dafa am, mu dem a dem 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 ba ci biir ay parents nar ko wor bañ ko koo may, wala tey mu dem ba ci biir maanaam jëmmi jigéen gi ci boppam gis keneen bëgg koo war, lu demee noonu ñaari ka ci la ñuy noobee. Am na ñu bari ñoo xamante ni sax daanaka dañ leen koy lijjantil, ñoo xam ne dañuy dem ba bitim réew nekk fa ak tubaab, mu takk leen, daanaka ci la ñuy nekk ba am ci yenn condition yu baax yoo xamante ni ci la ñuy nekk. Nga xam ne daanaka bu fekkonte ne tubaab bi tey divorce bi muy bëgg am nekk na, man nga ne ñooñu buñ tàqalikoo tubaab yi dinañ maanaam nekkin gën fay nekk dina mette yu demee noonu, ñu mel noonu lañ ci gën a dimbali. Te loolu tamit bëri waa na ñu bari ñoo xam ne sax buñ leen koy liggéeyal Daanaka njorteel yi dañuy jàpp ne comme li xew léegi fépp, maanaam ñëpp ñoo maase yam rek. Nga daanaka dañ ñu ciy wax sax naan ñu boo ñu ko liggéeyalee ban àgg. Am na nit ku ma ko mës a liggéeyal koo xam ne fële la nekkoon Suède. Bi ma koy liggéeyal dañu ma bu fekkente ne defal nga ma ko, ma ne ko nag nopp gi may liggéeyal ñëpp xam nañ ko, 3 jours ci laa koy liggéey, ci aliwa xànjar bii ngay gis ci laa koy liggéeyee. Maanaam képp koo xamante ni indi nga ci nit 3 jours du ko weesu ci laa koy liggéey. Waaye nag respecté li may def ak tamit bañ ko ma yab sama liggéey moo tax képp ku ma koy liggéeyal dama naan la dans 7 jours pour àppal la loo xamante ni dinaa ci mën a jël sama temps bu baax a baax a baax, moo tax ma koy liggéeyal. Waaye bi ma ko liggéeyalee bi mu àggee dañu ma boo ma ko liggéeyalee ba mu àgg am na nangam loo xam ne dinaa la ko ci tegal neexal ko. Nee na ma moom waa ji da ko nangootu koo dégg téléphone, nangootu te waxtaan ak moom yu dem. Ma ne ko li wér te wóor moom bu ma la ko liggéeyalee 3 fan yi mu fekkente ne jéemu laa mën a jël téléphone ak yooyu, yow woo ko téléphone, boo ko woowee ci kàttanu Yàlla incha allah dina la jël, te li nga maanaam booy wax dina la déglu, te bu ngeen continuer incha allah di nga ko takk. Bi mu waxee ba wax ji nekk nag ci la dem nag ba indi ay tànk yoo xamante ni maanaam xam da ngay xam ne nit ñi bu ñuy sàkku dara ni ñu koy wutee dañuy yaakaar ne du nekk, moo tax ñu lay dig loo xam ne sax duñ ko mën.
Jaajëf. Beneen fànn bi nga xam ne bëgg naa tamit ñu wax ci mu beneen jafe-jafe bu ñu nemmeeku ci biir kër yi. Jigéen bi nga xam ne tey mu ngi ci biir këram, amaana sëy na ba jafe-jafe am digganteem ak borom këram mu dem, ki tukki lu yàgg te mënul dellu si waat, ki nga xam ne dañ koo naawtal ba ci dëddale bi, ci naka nga leen di dimbalee?
Waaw, boobu moom ñu ngi koy liggéeyee ci tax bii. Bii moom dafa doon liggéey boo xamante ni liggéey bu wér a wér la. Képp koo xamante ni defal nan la ko, moo xam dañ laa dëddaleeg sa njaboot, moo xam tey nit ki am na si ñoo bari ñoo xam ne dañuy takk aawo mu nekk di leen muñal, di leen suturaal, ñu xëy xëy dem tukki wala ñu dem takk ñaareel, ñaareel ba bëgg leen a dëddaleeg seen famille. Moo xam ñu dëddale ak sa waajur, moo xam doom ñu dëddale ko waajuram bu góor ak bu jigéen, moo xam jëmmi waajur ñu dëddale ko doomam, moo xam góor ak jigéen, comme ci man di doon, moo xam mu nekk ci réew mi wala mu nekk bitim réew, fu mu ci man di doon, buñ la ko liggéeyalee lii dañ la koy liggéeyal. Am na benn bopp mala boo xam ne bu dagan la, boo xam ne dañ koy liggéey, jël Alxuraan ji def li ñuy def ci biir, dugal ko fii, daat koy engagé jox la ko nga utiliser ko ni nga koy defee. Waaye lii nag buñ la ko liggéeyalee ba pare, fi nga koy teg sa biir néeg lay doon, da nga koy teg ci place boo xamante ni dara du ko laal. Bu nga ko fa liggéeyee ci kàttanu Yàlla, kooku mënta am jàmm mukk lu dul ne xelam day nekk ci yow fu mu nekk. Te yaakaar naa nit moom xel moo daanaka moo composé doomi aadama ci lépp. Bari waa na lu naan ay bët sax, mais bët dëgg-dëgg mën nay xool nii, waaye xel bu ci demul daanaka li muy xool nii mën na ko bañ a intéressé.
Ñu gis la ngay liggéey ci yeneen ñetti feebar yoo xam ne daanaka soriantowuñu, lu ci mel ni siti di ndeyi feebar yi, hémorroïde ak beneen feebar boo xam ne dal na tey ji góor ñu bari mu di faiblesse sexuelle. Yaa ngi ciy jëflanteeg ay doomu aadama, ndaka la feebar boobu, ndaka la feebar yooyu, ndaka nga koy saafara?
Waaw, bu fekkente ne ndoxu siti bi moom moo nekk nii, bii moom maanaam dafa doon ndoxu siti boo xam ne daanaka bu ko nit ñi xamoon gëm nañ ne sax bëri na hôpital yoo xam ne ñi ngi faj ci wàllu jàngoro. Buñ ko xamoon daanaka bëri na médecin yu ñuy faj ci wàllu ay góom wala yu demee noonu, mën nañoo jël sachet bi di ko ci boole. Ndax sachet bi dafa doon loo xamante ni dafa doon lu efficace. Dama liggéeyal, dem naa ba Mauritanie liggéeyal ko fa nit. Bi ma ko liggéeyal ci jamonoy confirme kii bi mbas mi laataa muy xew boobu laa fa demoon, daanaka ay côté le 2 le 3 noonu ci laa ñibbisi, nga xam ne tuuti rek maanaam confinement bi mën na ma faa fekk. Waaye liggéeyal naa ko fa nit. Bi ma ko liggéeyalee ba ñibbisi, ñu dem ay confinement bi am Sénégal, damaa woo téléphone ne ma sëñ bi de sa sachet boobu nga doon nga ma joxoon, su la neexoon mën ngaa woote ci Sénégal daal ne mën naa faj wàllu corona bi. Ma ne ko di loolu moo tax nga wax loolu? Mu daan ne ma maanaam dafa déglu wàllu corona, ñu xool maanaam ci xeet yi ñu wax yëpp ne moom mooy joxe wàllu corona wala nit ki mu dal, ñu wax wàllu yi nga xam ne moom lay yëg ci yaramam yooyu yëpp. Man dama ko daan si yi muy yëg yëpp, man dama ko daan yëg, te bi ma naanee sa sachet bi da koo faj. Léegi nag ci noonu ma ne ko ah loolu de bu ma taxawee ne day faj corona, daanaka man maa ngi dugg ci ak ñeme Yàlla wala yu demee noonu. Waaye li wér te wër mooy ndoxu siti bi nga xam ne daloon moom moo la daloon ba tax may wax, man leer na man naññ ne da koy faj. Te wàllu am na sax yeneen jàngoro yoo xam ne ci wàllu genre tension yi demee noonu da koy faj. Waaye nag duñ ci njàmbaas yu yëpp wax ko ci. Ci wàllu ndoxu siti bi moom ci lan wax ni képp koo xamante ni da nga am siti, moo xam mu doon ay góom, moo xam say loxo mu yàq ko, moo xam say tànk am ay góom, moo xam say karaw dagg di ruus, wala sax am na ñu bari ñoo xamante.
Ni ñi ngi am wàllu néew kàttan yu demee noonu, te fekk ne base bi dëgg-dëgg siti moo ko waral. Waaye bu mu ci man di doon, ci kàttanu Yàlla, boo jëlee benn sachet bii, waat nañ ko ci baaxub Alxuraan ne bala moo sachet bi di jeex, yow sa jëmmi bopp di ñu woo confirmer ne liñ la jox lu wér a wér la. Boobaa nag mën nañoo continuer jox la yeneen. Bu fekkente ne ci wàllu hémorroïde bi, kasaalika noonu la, ndax hémorroïde bi dafa am ñaar. Am na si ñoo xam ne dañuy nekk hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk ci biir, am loo xam ne dafa nekk ci biti, ñu naan ko interne ak externe. Bu fekkente ne bi nekk ci biir la, boobu sachet bi moom lay jël utiliser ko di ko naan kase. Bu fekkente ne nag dafa nekk ci biti, am na benn pommade boo xam ne yaakaar naa su ma jumut mooy pommade bi moom lay àndal. Pommade bi moom lay jël di ko diw ci buntu suuf bi, jël bii di ko naan. Ci kàttanu Yàlla, bu ko jëlee, maanaam jëmmi hémorroïde bi lépp dina dañ ci moom. Waaye nag bëriwaa na ñu bari ñoo xamante ni feebar yu ñu jànkonteel ci réew mi day ànd ak ay xeetu maanaam dundin yi ñuy dundee léegi léegi daanaka moo kiiwut. Waaye buñ ko fi yaatalee day jël suñu temps. Waaye képp ku ci woote daal, buñ la ko traité ba noppi, dinañ la wax benn recette boo xam ne boo ko toppee ci wàllu dund wala yu demee noonu, dina la mën a jàppandal bu baax a baax ci wàllu kii. Bu fekkente ne wàllu faiblesse sexuelle bi, comme bii la, comme noonu la, bii mi ngi doon nit ki nga xam ne tey dafa néew kàttan. Liñ ciy wax nag du koo xamante ni da nga koy jël mu jekk-jekk rek di la yëgloo sa bopp, ndax nit mënta ñàkk, mënta feebaru néew kàttan dal ko ay weeri weer, mu ñëw ñëw rek ñu jox ko dara mu koy yëgloo. Loolu war ngaa xam ne am na lu ci rax. Lii day doon loo xam ne day faj, te boo koy jël da ngay jël sa temps, ndax nit tamit mënoo feebar feebar boo xam ne ay weer la la dal nga bëgg a ñëw. Traitement lay doon. Mënoo jël feebar boo xam ne ay weer la la dal nga bëgg a ñëw benn fan ñu defal la ko. War ngaa xam ne la la tax nga def nangam bu dalee, war ngaa xam ne da ngay delluwaat fa nga delluwaat. Nit boo feebaree da ngay faju, jël sa traitement kem nga ba ñu nu nag nga jël ko lu tolloog maanaam une semaine gisoo ci résultat, loolu boo ngay xam ne garab gi moo baaxul. Waaye boo ko jëlee une semaine, ci kàttanu Yàlla, li nga doon yëg ci wàllu néew kàttan lépp dina sensé, ndax garab gi dalay raxas. Bu fekkente ne nit ki dafa dem ay siditam bañ ak yu demee noonu, da ngay gis boo koy jël dalay tuurloo ndox lu baree bari. Boobaa bu koy def mi ngi raxas xeet yi nekk dareet yu dee yeeg yooyu yëpp. Boo ko defee, ci kàttanu Yàlla, sa ngóore dina dellusiwaat fa mu nekkoon. Waaye nag yii moom day waral maanaam di néew kàttan, mooy di fofoo bu bari, ak nit ñi nga xam ne tamit dañuy nekk di sëy lu bari, loolu tamit day waral néew kàttan, ak ñi nga xam ne dañuy tëdd di sëy di fowee seen awra, loolu tamit day waral néew kàttan, na ko nit ñi di bàyyi.
Jaajëf, waxtaan wi am na solo, waaye nag dañuy daal di tàggoo. Waaye balaa ñuy tàggoo, dañuy laaj rek sëñ Mamour wala sëñ Mor Ba Fawzeyni, lan la ñuy tàggoo?
Waaw, li ñuy tàggoo xam naa di maye li nga xam ne dañ koy may moom, ndax jamono ji léegi dafa rëb jaxasoo na, ndax ku ne xam ne ne Labid ibnul Asam moo liggéey woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci fukki fas-fas ak benn, ba tax suñ borom wàccee fallaxi ak naasi. Fallaxi di juróomi aaya, naasi di juróom benn aaya, ne ko del jàng aaya bu ne, bu jàngee tifli raayoo, maanaam benn fas-fas dañ ba njabar gin ko njabaroon. Ginnaaw kooku mooy ngën gi mbindéef, moo tax ñu sàkk képp koo gis ñu ko fiy wax di ko war maa la ko def yëf, ngën gi mbindéef moo tax ñu sàkk ko. Ku mel noonu daanaka exemple li tax suñu borom teg leen ñoom ñëpp di jaarale ay mbiram ci ñoom, day wane ne àdduna lii lu nit di sikki sàkk rek mën naa nekk, ndax bu ko neexoon mën na koo assuré ba dara du ko dal, wala mu sécurité ko ba dara du ko dal. Waaye njabar ginnaaw ngeen gi mbindéef li ñuy liggéey muy jàpp, kon doomi aadama yi buñ sàggan seen bopp. Léegi nag ñu ngi ciy maye bu fekkente ne nit ki dafa da njabar comme daa am yi muy yëg ci yaramam, moo xam muy liggéey wala taayal, te xam ne mën amut lu ko mën a may muy ñëw ci ñu koy mën a dindi la ju demee noonu, kooku na jël na fu wut fukki socc ak benn, fukki socc ak benn, benn bu si ne mu bind si aaya falaxi. Léegi bu saaru falaxi bi jeexee day doon juróomi socc. Beneen bi si des mu jël juróom benn yi bind si aayab naas yi, day doon juróom benn socc, lépp lépp di 11 socc, di 11. Mu jël socc yooyu saaf ko ba mu wow, mu daat koy booleeg saafara si, jàmb ko, sangoo ko, mboolem liggéey bu nekkoon ci moom dina dañ. Beneen bi si des ñu ngi koy may ci li nga xam ne mooy ñi néew kàttan. Kooku dañuy wax ne xorom bii néew kàttan sax dañ ciy wax dëgg-dëgg, waaye day fajaale nit ñi nga xam ne dañoo am feebar. Tey yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey nii rek, maanaam di wër di tourner ay kii ak yu demee noonu, nga xam ne bu ngeen wàccee da ngeen di fatigué, da ngeen di sonn ak yu demee noonu. Bu ngeen demee wut leen kaasu witu xorom bu ndaw bi ni ataaya, nga jël kaasu witu ba mu fees ak xorom ak digg, nga def ko ci 1 litre ndox. Boo ko ci defee Léegi nga jël ndox mi def ko ci, bàyyi ko ba mu dal. Daanaka boo ko liggéeyoon tey, mën ngaa bàyyi ba suba, ndax lépp mu gën see saf. Li ñuy wax nag, xorom original bi lay doon, ndax xorom yii nii léegi ñuy jaay daanaka ni ñu koy liggéeyee moo tax dosage bi day dañ. Waaye bu fekkee xorom original bi moom lay doon, boo ko defee, bu fekkee nit ki nga xam ne da ciy traité wàllu néew kàttan, kooku bu demee ba tëdd 2 heures de temps dese ko mu tëdd, wala maximum 1h30, na ci jël benn kaasu witu ndox bu ataaya bi mu naan ko. Bu fekkee nit ki nga xam ne dafa liggéey ba sonn ak yu demee noonu, kooku it bu demee bay tëdd ba mu leer na ko tëdd rek a ci des, na jël benn kaasu wit mu naan ko. Waat nañ ko ci Yàlla ak Alxuraan, képp koo xam ne def nga ko, bépp jàngoro bu mu fekkoon ci yow dina ko dindi. Te même fa jàngoro yi nga xam ne daanaka ay xeet yi bopp yi metteeg ay fatiguement yi di dal nit ñi ñuy sonn ak yu demee noonu, yooyu yëpp da ngay gis ne carrément mi ngi la ciy musal. Léegi nag loolu ñu ngi koy joxe di ko may ñëpp, di ci di maanaam di leen ko jox addiya daal ci kàttan Yàlla.
Jërëjëf Serigne Mor Ba, ñu gën ko xam ci Serigne Mor Fawzeyni. Képp koo xam ne bëgg ngaa jëflante ak moom, mën nga ko woo ci 77 977 44 70 wala 78 013 90 55. Ginnaaw Yàlla, faj aajo moo ci gaaw. Kon ñoo ko gisandoo, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Sunugal 24, fii la ñuy yëkkati bi la jotaay, jox leen dig daje beneen yoon incha Allah ci yeneen nit yoo xam ne dimbali doomu aadama yi leen tax a jóg.